Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte di leen dalalaat suñu émission bu mag bi leen di Seen Xalaat, di am chaque mardi bu 21h jotee. Ñu leen di dégtal la nga xam ne rek moom mooy actualité yi, waaye tamit am fi gan yoo xam ne wala gan boo xam ne dafay daal di mën a wax ci actualité bi nga xam ne jamono ji moo am ci réewum Sénégal. Ndiki tey nag kiñ fi dalal wala tey ñaari gan la ñu daal di am. Baye Assane Mesere, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax yàgg da ngeen na ko gis sama wet ci biir plateau. Tey nag ñaari gan laa daal di am. Modou Baye Fall nekk ab tiktoker, moom dinañ waxtaan ak moom ci anam gu gën a yaatu. Suñu beneen gan gi nag di Assane Diouf, nekk président mouvement Ousmane Diouf, autant pour moi, nekk président mouvement Latir en avant. Moom nag dañ seq ak moom waxtaan itamit jëm ca la nga xam ne moom mooy seen wàllum gox et aussi tamit ci wàllum politique. Tey ñoom laa daal dalal suñu plateau, di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci régie bi. Waaye laata loolu rek ma daal di jox ki nga xam ne rek moom mooy Modou Baye Fall kaddu gi, mu daal di ñun teg ñu bàyyi xel. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay bëggee Ndeya. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur wala mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre en Solution TV. Gannaaw ba ñu amee mbégte bu baax a baax teew gi nga xam ne teew nañ ko ci barab bi. Di bëggee Sa Ndiogou, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare. Waaye di nuyu suñu xarit, suñu soppee El Hadj Souhaïbou. Di nuyu sama wëldare Baye Assane, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, waaye di la bëggee yow it bu baax a baax ci jàkkaarloo bi nga xam ne jàkkaarloo nañ ko ak yow. Di ko bëggee tamit suñu naataango bi ñu jàkkaarloo. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér.
Allahumma amin, amin, incha Allah. Modou Baye Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag sama plateau dama ci am ñaari invité yoo xam ne la ñuy waxtaanee, bu nekk nag laaleewul ak morom ji, mais lépp rek dinañ ko daal di waxtaanee ngir doxal li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Ousmane Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay soxna si. Di la dalal, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Baye Assane ak équipe bi fi ne yépp. Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, incha Allah.
Maa ngi yaa ñaanal kilifa diine yi ci réew mi ak kilifa aada yi. Ñëwoon tey nag Solution TV pour wax suñu doléance.
Incha Allah.
Li nga xam ne moom la ñuy dund ba ci kanam.
Ci kanam tuuti nañ ko daal di waxtaanee bu baax a baax a baax, moom Ousmane Diouf. Waaye nag dañuy daal di jublu ci ki nga xam ne moom mooy Modou Baye Fall, nekk ab tiktoker. Ñu ràññee la lool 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 ci vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy def sur TikTok, ay vidéo de sensibilisation, ay vidéo yoo xam tamit humour lay am. Lan moo la dugal ci TikTok?
Waaw.
Ci vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy def.
Li ñu ci ëpp ci li ñu ci dugal mooy jëmmi jamono bi, instant bi ni muy doxee.
Maanaam?
Maanaam ci yenn yàqute yi ak yenn yi nga xam ne nit ñi toujours ñu ngi koy def, parfois di lor seen diggante ak seen morom te duñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, léegi comme côté boobu amul koo xam ne taxaw na ci, ñun ñu ni nañ taxaw ci côté boobu pour waxtaan ci ak doomu aadama yi.
Su ma la déggee bu baax a baax, amul yoon kenn koo xam ni moo doon wax ci jafe-jafe yooyu li sensibiliser, yow nga ñëw taxaw.
Waaw, d'abord mën naa am amoon na ci. Mais comme ni ñu siy ñëwee, nga xam ne dañuy kaf ak nit ñi, reetaan ba noppi dugalaale message boobu pour nit ñi bàyyi ci xel.
Et depuis quand nga commencé des vidéos yooyu?
Depuis mars, élection mars yi.
Et pourquoi moment boobu, wala lan moo waral moment opportun boobu?
Waaw, moment boobu li taxoon ñu dugg ci, gis nañ ay jeunes yu bari yu doon liggéey, yoo xam ne jëmmi élection yi moo taxoon seen liggéey xawoon na salfaaño, parce que gisoon nañ ni élection waroon na am wala waroon na bañ a am. Ci loolu moo ci dugal daal. Pourquoi pas tamit ñun ñu dugg ci wax ci li ci suñu xalaat ci réew mi.
Mais yan genre vidéo ngay def? Parce que vidéo sensibilisation, mais ci bon côté?
Sensibilisation mooy, c'est-à-dire léeg-léeg nga gis oto boo xam ne da nga ciy dugg di dem voyage. Comme si fu mel ni Touba. Léegi bi nga duggee ci oto bi, kenn ku ne mu ngi taal téléphone portable am. Kii mën na nekk TikTok, kii mën na nekk YouTube, kii mën na nekk Facebook. Mais léegi ñoom ñëpp après dañuy taal te kenn du wàññi, kenn du takk écouteur. Chauffeur bi moom it taal rajo oto bi. Pourtant mën na am koo xam ne dafa bëgg a dallu ci biir oto bi, mais est-ce que dina mën a dallu boobaa?
Non.
Waaw, kon dañu war a wàññi téléphone yi bu ñu duggee ci oto, wala ñu takk écouteur nga xam ne duñ déranger ki ñu dendal. Te yooyu yëpp ay sew sew la yoo xam ne lu nit ki war a bàyyi xel la daal.
Civisme tamit la. Ak yenn yoo xam ne da nga koy def wala yooyu kese la?
Non, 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 bëri na.
Ak lan par exemple?
Xam nga maa ngi wax ni parfois nit ki nga xeeb ko te doo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, dañ def loolu très attention. Am na ñoo xam ne seen alal may na leen ñu wanewu, mais am na ñoo xam ne seen alal mayu leen ñu wanewu. Te toujours yaa ngi xeeb nit wala nga di ko tuutal, te fekk boo ko fekkoon fa mu dëkk, amaana di nga ko jox benn respect bu bokkul ak boobu.
Léegi vidéo yi, da ngay taxaw nii wax ko wala nga koy jouer comme genre sketch wala nan lay demee pour koo xam ne mësul gis Modou Baye Fall?
Waaw, Modou Baye Fall nag moom benn nit la boo xam ne dafa nekk place am di jaay. Man marchand ambulant la. Table laa yore di jaay accessoire téléphone portable. Ñu baal ma ci publicité bi quoi. Mais sama vidéo fu ma fekk rek ak lu nekk sama xel te ma war ko partager ak nit ñi, dama koy waxtaan ak ñoom. Ak moment bu ma mën a fekk.
Ok, mais ban retour nga ci am?
Waaw, retour yi nga ci am Waaw, ci ñëpp nag dañ may encouragé.
vis-à-vis des Sénégalais.
Parce que ñu bëri dina la woo ni la: "Modou, am naa loo xam ne waxal nga ma ko tey te bëggoon naa ko wax mais mënuma ko woon wax." Surtout diaspora bi, Modou Modou yi.
Ok, mu nekk lu am solo.
Waaw, mu nekk loo xam ne daal vraiment nit ñi rafetlu nañ ko. Man nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax parce que fu mu àgg partager vidéo yi, loolu moo ko fa àggale. Waaw, surtout sama mbokki jaaykat yi.
Mais moment bi nga wax ne ci nga tàmbali vidéo TikTok, muy mois de mars.
Waaw.
Mars 2021 loolu, mars 2023 wala?
Non, mars bii.
Mars 2000.
Élection kañ la woon? Mars, n'est-ce pas?
Mars 2024.
Mars 2024 laa commencé.
Ok, mars 2024 nekk benn période boo xam ne marqué na Sénégalais yi.
Yu bëri, waaw.
Parce que période la boo xam ne ñu ngi doon waajal élection yi. Dina am ak du am, Ousmane Sonko dina bokk ak du bokk, président Diomaye, ainsi de suite. Maanaam mu nekkoon benn moment boo xam ni Sénégal jaxasoo woon na. Yow nga tàmbali ci def ay vidéo de sensibilisation. Mu nekk daal loo xam ne jamono yi ñu ko Sénégalais soxla, ci jamono yi nga fëlee, on peut dire.
Waaw, ci jamono boobu laa ñëw parce que li tax ma ñëw ci jamono boobu mooy, xam nga nit ñi bëggoon nañ changement.
Waaw.
Comme nit ñi Ñi ci ëppoon bëggoon nañ changement.
ëpp bëggoon nañ ko.
Kon changement daa war a am. Képp koo xam ne Yàlla may na la ngay wax ñu lay dégg te waxoo ci woon ni changement daa war a am rek, da ngaa teg sa tànk. Loolu moo ñu ci dugal parce que gis nañ ni jamono yi boobu yàqu-yàqu bi bëri na. Te li ñu yàq lépp ñun suñu alal la. Mais nit ñi foofu lañ tolloon ngir bëgg changement am. Kon képp koo xam ne war ngaa wax ngir changement am rek, da ngaa war a wax. Waaw. Ci lañu commencé def ay vidéo ci Diomaye ay Ousmane Sonko. Waaw, suñu borom dimbali ci nag parce que waxuñu ci lenn loo xam ne tey bu génnaatoon tamit.
Mais lan moo war a avant? Parce que Ousmane Sonko dund na fi injustice. Le président Diomaye mi nga xam ne jamono ji moo nekk actuel président, dund na fi injustice. Mais dafa woon vidéo. Te jamono jooju moo gënoon a métti. Nga bàyyi ba moment bi nga xam ne amaana génn nañ ci injustice boobu, nga commencé def ay vidéo.
Non, man moment bi may commencé, Diomaye déclaré guñ Diomaye. Ousmane Sonko moo fi nekkoon. Finalement lañ door wax ne nañ jox peut-être Diomaye.
Non, Ousmane Sonko moom xamoon nañ ne que ne du nekk candidat.
Waaw, mais foogoon nañ ko, mais xamuñu ko woon.
Yow xamoo ko woon.
Waaw, man xaw ma ko woon. Xam nga finalement lañ ni après la ñu joxoon Diomaye pour ñu war a dem ci moom. Mais ñun dañoo jàppoon ne ak lu métti métti rek Ousmane Sonko lay bokk élection. Waaw.
Mu nekk lu am solo aussi.
Mu nekk lu am solo parce que réew mi daal fi mu toll nii dañoo bëgg féex, waaw.
Ba léegi ci féex moom la ñuy ñëw ak rupture bi nga xam ni woote nga ko. Instant bi Ousmane Sonko mi nga xam ne doon nga def vidéo ci moom, ak président Diomaye, ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi. Gis ngeen bu baax a baax 3 mois yi nga xam ni defagum nañ ko fi. Critiques yi bëri na loolu seen boor. Ñii defuñ fi dara, ñii mënuñoo yor réew mi. Yow ba Modou Baye Fall, en tant que tiktoker engagé, lan nga gisee seen 3 mois yi?
Waaw, man li ma gis mooy mën a yor réew ak ñàkk a mën a yor réew mënagul feeñ quoi.
Ah bon?
Waaw, dafa teel.
Lu tax dafa teel?
3 mois nga wax de. Ñaata mandat bi ñaata la?
5 ans premier mandat bi.
5 ans premier mandat, léegi nga def 3 mois. Xam nga ñi bañal moom duñ nangu. Man loolu laa gis. Waaw, te pourtant Yàlla mi tàngal bu seddalee nit ñi dañ naan tàngaay bi moo gën.
Dëgg la.
Waaw, léegi comme nit ñi amul kenn koo xam ne mën nga def loo xam ne ñëpp dañuy d'accord, pour man loolu amul quoi. Waaw, ñi bañaloon
Unanimité amul. Unanimité amul.
Ñi bañaloon Ousmane Sonko, bañal Diomaye ba ilaa yow mi diine duñ nangu. Ñëpp mënuñoo d'accord. Mais réew xanaa bala ngaa teg benn procès nag am na lu war a njëkk, mooy jubbante ba pare. Waaw, kon dañuy jubbante ba pare door a defar. Te naam ñu ngi ci nag, incha Allah.
Voilà, mais ñi wax que ni projet bi amul, dañoo gëmloo askanu Sénégal que ni projet yi lii lañ bëggal Sénégal yi, mais projet boobu kenn gisu ko. Maanaam mu nekk ay opposants yu yees yoo xam ni taxaw nañ pour tenir tête ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono ji.
Xam nga
Ki ci mel ni Abdou Mbow, ki ci mel ni Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum démb génn na, ainsi de suite.
Waaw, xam nga ñooñu seen xalaat la ñuy waxee rek. Ñooñu li ne seen xel loolu la ñuy wax. Parce que li kiy nekk ñoom ñoo ko bëggoon a doon am déet.
Waay, bokk na seen bëgg-bëgg.
Bokkoon na seen bëgg-bëgg. Kon noonu lañ mën a waxee. Jeunes yi nag li ma leen di lancer ñoom ñëpp mooy kenn ku ne na dem wuti am xëy.
Waaw. Man bi Jomaay toogee ba ci suba gi, damaa def vidéo daani ku amutoonu xëy na nga dem wuti ko, parce que Jomaay du jox kenn am xëy. Man gëwma loolu quoi. Man dama gëm ni yow li nga am, yow yaa koy reyanteel sa bopp.
Te toog muy dox jeex na ci réew mi.
Waaw, man musuma gëm toog muy dox sax. Pourtant ñi naa dañuy toog muy dox ñëpp sax, pourtant am na lu ñuy def de. Peut-être man nga ko bañ a xam. Xam nga ñun tiktokers yi, ñu ci bëree bëri dañ lay message naa la demal nga liggéey. Ñu ci bëri boobu message boobu day ñëw ci ñoom. Te pourtant mën naa am nit ki xamoo, yow yaa xamul lu muy liggéey rek, mais mën naa am mu ngi liggéey. Waaw, mais nit da ngay wut looy def. Ousmane Sonko muy Jomaay ak lu ñu liggéey liggéey, duñ ñëw fekk la sa néeg, jàpp sa loxo di la wutalum xëy.
Déedéet.
Yow yaa jàng métier. Te léegi problème bi gën a mooy gone yi nangootuñoo jàng métier. Te jàng métier nag dafa nekk loo xam ne lu baax la, parce que ngànnaay la, même bu la jariñul fii, boo génnee liggéey dina la jariñ. Soo amul métier mën nga def commerce. Mais tëdd nelaw moom day xañe waaye du maye. Waaw.
Day xañe waaye du maye.
Non, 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 non.
Mais ñu gis ni jeune tiktokeur yi ci ëpp, koo wax mu ne la man ci ginnaaw Ousmane Sonko laa nekk.
Waaw.
Lan moo waral loolu? Lan moo leen boole Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko moom, suñu borom daa dogal ku bëggug dëggee ne ci ginnaawam.
Ku bëggul?
Ku bëgg ak dëgg moo ne ci ginnaawam. Loolu la Yàlla dogal. Waaw. Man moo nekk politicien bi nga xam ne mas na maa yëkkati sama kàddu jëme ko ci moom ak Diomaye Faye.
Musta am kon.
Bu dul ñoom musul am.
Lu waral loolu?
Ñoom ñoo ma doy moo tax.
Mais ñi fi nekk bari woon nañ.
Waaw.
Ñi fi nekkoon, amaana Macky Sall, Maître Abdoulaye Wade, ainsi de suite. Ñi ngi fi woon, Ousmane Sonko ak Bassirou, amaana ba ñëwee.
Xam nga boobu dañ doon nelaw, mais Sonko moo ñëw yee na ñun ñëpp, xamal ñu luy politique. Waaw. Fi mu toll nii, yoroon Sénégal bu njëkk, man gëm naa ne moo gën a yomb yor ko moment bi ñu nekk. Waaw.
Mais ñu jàpp ne moo gën a yomb.
Non, gënul yomb, parce que jamono bii ne xale yu ndaw yi sax xam nañ réew ni mu war a doxe. Loolu mooy problème bi. Moo tax ku ko yor moom tracé gi bi ba nga tege ci moom. Waaw.
Ok, mais bu ñu gisee Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko. Loolu nekk seen slogan bi nga xam ni moom la ñu campagne ci élection présidentielle.
Waaw.
Ba léegi moom la ñuy continuer. Mais suñu gisee ba léegi ci opposant yi lay ñëw, parce que ñoom jamono ji lenn lañ bëgg mooy que xaajale Ousmane Sonko, xaajale Diomaye, mu nekk ñaari personnes yoo xam ne yu différent lay doon. Maanaam duñ leen booleeti. Mu nekk benn mbir moo xam ne seen bëgg-bëgg la. Mais d'après ni président Diomaye waxee la dernière fois, on peut dire que ni loolu échoué nañ ko. Waaye ginnaaw ni mu waxee que ni ci ginnaaw Ousmane Sonko la nekkoon pendant 10 ans. Kon tey du bañ Ousmane Sonko yi tamit nekkaat ci wetam de trop waay.
Waaw, xam nga du ma ni ñëpp. Mais Sénégal pour le moment, ci ñëpp ñaar ñi ànd moom dañ koy bañ. Fi mu ne yow mi maag yow bu ñu doon ànd rek, léegi nga gis ku dugg suñu diggante jàmm lu mu ci wax. Réew mi moo toll foofu. Ñaar ñuy ànd moom, saa buñ ko gisee moom seen programme taxaw na. Ci ngeen tàqali ko. Mais nag Diomaye bi sorteem bu mujj bi, li mu ci wax xanaa war naa dalal xel ku yoroon arme bëgg a jóg moom mën nga koo tegaat te toog. Waaw, loolu laa gis. Ñaar ñuy ànd lañu bañ. Saa buñ ko gisee moom duut ñu nelaw, duut ñu lekk, duut ñu naan. Waaw.
Ok.
Te nag mbooloo baax na waaye booloo ko gën.
Maanaam?
Mbooloo nit ñu bëri baax na waaye booloo moo ko gën.
Booloo moo ko gën.
Waaw. Waaw.
Voilà. Ba
Mais ñi critiqué ñëpp bu ñu àndoon rek jublu ci liggéey bi, ñoom ñaar ñu dem, pourtant réew mi day daal di woyof lool. Pour man opposé wu sax dafa teel nag, wax dëgg Yàlla, ndax yëf yi dara daa xewagul.
Mais bala maa dee ngeen ne opposé wu daa teel. Te pourtant Opposant yi tamit buñ génnul wax, ana kon lan la ñuy lal?
Teel kay.
Bien vrai que ne wax pour wax, c'est pas bien, mais tamit faaw tamit ñu sentir que ne la régime bi am na ay opposants yu leen di opposé.
Waaw, jooy daal baax na waaye gis ko lay ndax moom dana ko woyofal. Ay jooy ma ne baax na waaye gis ko lay ndax dina ko woyofal.
Yéen daal da ngeen a bëgg.
Soo bëggee commencé heure bii moom jëm élection moom, yaakaar naa day yàgg lool quoi.
5 ans.
5 ans dafa yàgg de, 3 mois rek moo demagul. Waaw.
Kon daal dañoo teel a wax daal. Teel a
Waaw, nañ dal te ñu war a liggéey liggéey yi. Modou Baye Fall loolu wax.
Voilà, Modou Baye Fall, ba léegi ci mbirum TikTok bi lay dugg, parce que tantôt yaa ngi doon wax que ne ci wàllu sensibilisation yi ci ngay yëngu ak yooyu noonu. Mais dama gëm ni seen biir kër boobu ci TikTok am na lu fay xew lu ci bëri Mais est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy wax, maanaam génn defante bi nga xam ne tiktokeur yi ñu ngi koy defante seen biir, wala tiktokeur yi ñu ngi koy defante seen biir, mu ne am mu xew seen biir, parce que c'est famille laa ko mun tuddee.
Ah oui, ah oui.
Voilà, mi ngi doon nag. Est-ce que loolu tamit baaxul, yéen tamit ngeen di wax ci seen biir?
Waaw, xam nga yëf yi, àdduna loo gis daa am ak rax. Daa am ñoo xam ne dañoo ñëw di rax yëf yi. Waaw, xam nga li ëpp solo ci àdduna mooy ñu yar la. Waaw, nit kenn du ko reggal rek bàyyi ko mu dem. Xam nga dégg nga maam déet nag?
Dégg naa la.
Maanaam nit kenn du ko jur nekk waajuram, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi rek nga tàbbal ko ci biir askan wi. Bu boobaa jëyee ju fa am xamal yaa ko indi. C'est-à-dire nit dafa war nekk nit boo xam ne dañ laa war a yar ba nga jomb. Jomb ak rus nag bokkut. Rus mooy man bu ma la gisee du ma ko def, waaye su ma làqatoo def.
Dëgg la.
Waaw, jomb nag mooy ak ku mën a doon.
Jomb naa ko.
Jomb ngaa def lii. Ci ñu ci ëpp na ngay gis ñuy def yenn yi, damaa jàpp ne yar moo des rek, waaye bu la yaree dëgg-dëgg am na yoo xam ne waroo cee nekk. Waaye man nag tiktokeur yi ma xam tey jëflanteeg moom, ñoom moom wax dëgg Yàlla, sañ na maa duggalanteeg ñoom parce que ay nit ñu baax lañ. Waaw.
Mais defante tam bëri na seen biir. Su ma ne defante mooy kii moo ëpp ay vues, kii moo gën a def lii, maanaam loolu tamit dañ koy nemmeeku ci TikTok bi.
Non, xam nga ay vues moom soo defee lu nit ñi soxla Waaw.
Te TikTok fayul Sénégal. Mais teewul ne xëccoo beeg yooyu mu ngi ci.
Waaw, fayut nag waaye Fayut, waaye am na ay nit ñu baax de.
Avantage bi lan la? Maanaam?
Am na ay nit, xam nga rek daf lay boole ak nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, te xamante ak nit ñu baax wàññiwul dara.
Dëgg la.
Xam maa ngi yow xamante nañ te TikTok moo tax ñu xamante. Su ma defutoon ay vidéo du ma ñëw fii pour man.
Loolu am na.
Merci.
Ok, loolu daal mooy avantage bi.
Waaw, mooy avantage ba pare. Xam nga nit ki li nga xam te boo ko partagé ak nit ñi mu jariñ leen, da ngay fexe ba def loolu, wàññiwul dara.
Dëgg la.
Waaw, man damay gis ne nit ñi dañuy def lu bari te duñ ko bàyyi xel, te dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, toujours dama koy wax, soo duggee ci tata gis ko la mag, sa papa wala yaay, may ko mu toog.
Dëgg la, ci civisme la bokk.
Da nga gis koo xam ne day dugg ci oto, jekki-jekki jël musuwaaram sànni ci wito wala mu tëf ci verre bi, wàcc verre bi. Pourtant amaana am na borom moto buy jàll, mën na la dal wala nit kuy dox mu dal ko.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp dañ koy invité di ko bàyyi xel. Léeg-léeg nga bokk ak nit appartement, yéen ñëpp ngeen war a dem liggéey 6 heures du matin, mu dugg ci toilette di sangu, def fa 2 heures de temps, maanaam kenn du mën a liggéey ngir moom. Il fallait que nga bàyyi xel ni am na ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ñëw comme yow, dem liggéey pour nga bañ occuper yooyu. Te yooyu ay sew sew la yoo xam ne nit ki mën na ko bañ a bàyyi xel, mais soo ko waxee mën naa am mu bàyyi ci xel.
Su ma la déggee bu baax a baax da jikko yi ngay defar.
Waaw.
Ak doxalin bi.
Ak doxalin bi. Oto yi nag war ngeen a wax ak ñoom, passage piéton ñi ci maye.
Waaw, surtout.
Da dëgg nañ ci maye.
Surtout loolu.
Def naa ci benn vidéo, dama la ko doon yónnee mais jàllul.
Dëgg la.
Waaw, mais dañoo war di maye, ñu xam ne foofu pour nit ñi la, bu fi nit taxawee moo am priorité pour jàll.
Loolu tamit sensibilisation lay laaj comme ni nga koy defee.
Def naa ci vidéo dugal ko. Waaw, mais da ngay gis koo xam ne dana taxaw une heure de temps bëgg jéggi te du mën a jéggi.
Mais li ngay xeex ni, est-ce que dina nekk loo xam ni luy gaaw faju lay doon? Parce que maanaam culture boobu, est-ce que am nañ ko?
Mais dañ koy jéem am, xam nga Sénégal Xam nga luy problème bi, est-ce que am nañ ko?
Te dans les normes war nañ ko mën a am.
Dañ koy am. Maanaam nit ñi moom ñaari daan yi saa boo ko tegee ci seen kaw ñu nangu moom.
Ban ak ban?
Mooy daanu liif wala daanu poos.
Surtout daanu
Jàpp dóor baa jàpp fayre. Koo ko ci def loo ko tër, loo ko wax dina ko def. Mais bu dee wax nii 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 rek moom, non non. Mais loolu lu ñu war a dëgëral la. Borom moto yi tamit nañ bàyyi xel nit ñi. Léeg-léeg oto taxaw di la may ñu jaar na la ci ginnaaw, fekk gisoo leen woon.
Surtout. Wala yenn saa yi oto may la nii sax.
Oto may la ñu bëgg a, waaw, loolu nañ ci bàyyi xel.
am
Waaw.
Lu am solo la.
Jamono ji daan naqari, faju yombut, am xaalis a yombut.
Dëgg la. Voilà, léegi ma bàyyi la nga daal di joxe sa message de sensibilisation bi nga xam ne da nga koy jox jeunes yi, ak surtout gouvernement yi nga xam, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci régime actuel bi.
Waaw, sensibilisation bi ma joxe, xam nga man commerce la, damay commerce. Maa ngi naa commerce la sax ay waajile. Commerçant la, sama mbokki commerçant yi laay dimbali. Nee naa leen leble moom, leble. Maam da yàqu liggéey moom.
Leble.
Maa la ko wax.
Ah, mais kuy jaay faw ngay leble nag, bàyyi li ngeen def.
Dafa ndànk, maanaam ci ñëpp ci nit ñi boo leen lebalee dootuñu jënd te duñ la fay.
Xam nga ci soo demee ci yoon, nga baal, soo demee ci yoon, Maanaam yoon neewal la doole. Maanaam ñiy def loolu dafa mel ni dañuy xam état, dañuy fexe ba jël sa alal di la wër-wërloo. Maanaam bañ nañ ko ba léegi comme commissaire boo dem wala gendarmerie, ñu ne affaire xaalis civil la. Maanaam da ngay dem tribunal. Ñëpp amuñu jotu dem tribunal. Soo gisee réew mi jubadi bi bari yëpp, nañ jox, nañ wàccee mbiru xaalis diggante bor ak bor, nit ak nit, ci gendarmerie ak police, ñu jox leen sañ-sañ boo xam ne soo fa ñëwee ñu teg la ci yoon ba ëllëg si biir dootoo xam loolu. Parce que xam nañ ne pour nga jote ci tribunal bi lu jafe la, pour nga am avocat lu jafe la. Te léegi affaire xaalis tribunal moo koy atte. Moo tax ñuy def loolu.
Tribunal civil civil la, lu am solo.
Waaw, maanaam daal nañu leble mënta ñàkk moom. Mais dimbali leen ngir Yàlla, kun lebati, ku lebati bu fay jotee nga fay. Ba boo mënta fay ngay jënd si ñu xam ne boo amee di nga fay.
Lu am solo la.
Beneen bi ci topp mooy booy yii di ambulant, mënoo di ambulant yorooy bagage ba koy yor, bëgg a yor téléphone bi jar 100 000, loolu mënta ne. Booy ambulant amooy bagage, da ngay wut téléphone bu yam te bañ a wut téléphone bu 100 000 ak téléphone bu 200 000. Mënoo di ambulant yoroo bagage bëgg yor téléphone bi jar 200 000, loolu mënu nekk, c'est impossible.
Est-ce que dafa la réew mi toll?
Déedéet, non, da ngay jaay téléphone di jënd ko bagage. Soo ko jëndee bagage, boo jaayee ba ci kanam di nga mën a am téléphone te di nga mën a am bagage.
Loolu am na.
Commerce bu ñu koy wax ay bagage tax boo yorti bagage su nekk toog commerçant, caaxaan baaxul.
Dëgg la.
Beneen bi topp na ñu amutam xëy nañ dem wuti ko.
Surtout.
Waaw.
Ma ne ko surtout loolu.
Waaw, liggéey daal soo ko dee def, même boo amut alal tamit, lu réer ci kër ga kenn du la ci tudd moom. Parce que dañ naan liggéeyi woon na.
Dëgg la.
Kon nañu fonk liggéey bu baax te xam ne am liggéey, am réew liggéey moo ko yaay. Loolu waaye mën a wax lu du ab liggéey ci caaxaan képp la la jëmee. Waaw, fii nga toog liggéey moo la fi bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, nañu liggéeyi te bàyyi caaxaan yi. Caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul.
Waaw góor, waaw.
Voilà, merci beaucoup Modou Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal. Moom mu nekk ab tiktoker mu lañ dalaloon, waaye tamit amaat beneen gan suñu wet di Ousmane Diouf. Tantôt maa ngi doon ko présenté, nekk président mouvement Latir en avant, nekk foofu ca Ndofane Latir, nekk ca ginnaaw Fatick. Tey ñu dalal la suñu plateau. Ginnaaw ba nga nuyoo sànq ba pare, ñu bëggoon a xam rek lan mooy seen jafe-jafe.
Waaw, ginnaaw bi ma la fayee, santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp, di nuyu waa commune de Mbellacadiao, rawatina dëkk ba ma dëkk muy Ndofane Latir. Ñun waa Latir nag, ndax dëkk bi dafa nekk loo xamee ne moo mag suñuy maam, ñu ko doon wax Ndofane Latir. Mais léegi dañu dem ba soo gisee ñuy wax mouvement Latir en avant, dañu buggal demal suñu bopp. Li tax ñu bugg a demal suñu bopp Mooy toog nañu ak suñuy papa ak suñuy maam bi ñu gis ne village bi ñuy liir ci tubaab ne Ndofane Latir, su dee liggéey ci doole, nangu nañ ko lool ba fës.
Lu tax?
Su dee jub, def nañ ko lool ba fës. Su dee état li mu bëgg mooy fay, maanaam suñ béyee ba pare, suñ récolte, fay impôt.
Impôt.
Kenn du des. Te su fekkee dafa am leneen loo xam ne ay revenu la ci dëkk yi, maanaam ñu war a xool ne dëkk bi moom 100 % lay fay l'impôt, wala dëkk bii nii, wala dëkk bii nii, ñun duñ gis suñu bopp. Maanaam lu ñëw rek, su fekkee école ay autant, ñu yemale ko Ndofane wala Mbellacadiao. Su doon ndox, ñu yemale ko Ndofane wala Mbellacadiao wala yeneen dëkki environnant yi. Comprendre nga? Léegi moo waral loolu. Mbellacadiao ñu ngi nekk de 2 kilomètres de la commune de Mbellacadiao. Ndofane nekk 1 kilomètre de Mbellacadiao, ñu nekk 1 kilomètre de Mbellacadiao, nekk 1 kilomètre et demi de Mbouma, nekk genn wàllu kilomètre de Kër Semu, nekk 1 kilomètre de Kër Mbañ Diop. Dëkk yooyu yëpp bu ci ne courant bi ñëw na ba foofu. Maanaam courant bi daf ñu encercler. Comprendre nga? Gis nga, bu ci ne jox naa la kilométrage bi nga xam ne moom moo ñu dox suñ diggante. Léegi bi ñu defee loolu, ñu gis ne ñun dañu war a am suñu chef de village yu bopp. Su ko defee ñun ñu mën a demal suñu bopp, ndax ñooy fay l'impôt. Lu ñu wootee ci doole, ñun ñooy dem def ko. Même da ngay gis suma classe nga bay nga jóge Dakar bay sa lépp pour dem wuyu ji appel boobu nga xam ne moom la ñu def.
Léegi Ndofane Latir moom na courant?
Xam nga Ndofane am na courant. Léegi ci biir loolu ki nga xam ne moo joué rôle boobu, Ndofane Latir moo nekkoon. Mais ci biir loolu bi mu fexee ba courant bi ñëw ba Ndofane, sooy xool Ndofane ak Latir, Latir moo ëpp ay kër.
Latir moo ëpp population, moo ëpp ay nit. Comprendre nga baax li ma la wax ni. Léegi ñu jël Ndofane alimenté ko, jël Latir def ko ay amoo ci Ndofane. Yow dëkk boo xam ne moo la ëpp ay kër, moo la ëpp ay nit, moo la ëpp sañ-sañ ci loo xam ne maanaam état da koy soxla, maanaam appel boo def ñoom ñu wuyu si massivement, teg ko ci yoon, nangoo liggéey, nangoo fay impôt ak leneen ak leneen, di jubal. Biñ demee ba def loolu, ñu taxaw seetlu, mooy li ma la wax ni ñu ne ñun dañu war a demal suñu bopp. Léegi président chef de village boobu ma lay wax nii, instant yi dañ ko teg loxo, mënul jàll ba léegi officier wul.
Ah bon?
Ba léegi officier wul.
Lan moo waral?
Non, maanaam yéeg ak a wàcc dugg fii, maanaam xam nga soo gisee changement bi ci li ki doon wax nii, mu nekkoon lu ñu yàgg a soxla, lu ñu yàgg a bëgg, di ko doon ñaan Yàlla suñu borom ba ñu may ñu ko. Nga gis bam ñu koy may, mu mayaat ñu ko doomu séeréer. Ndax séeréer du question li ma doon séeréer, dafa laabiir, mën na ànd ak ku ne.
Dëgg la.
Nangu na nga tooñ ko, nangu na nga xeeb ko, te terewul day xam boppam, mais da la koy nangul.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla bi mu ñuy jox changement, mu indiwaat koo xam ne dina mën a dem ak ñëpp.
Léegi jafe-jafe foofu noonu, parce que sànq yaa ngi doon wax ci wàllu ndox ak courant, am na fi, amul fii ak lii ni mel, maanaam jafe-jafe bi boo ma doon concentré, lan nga may wax foofu?
Maanaam foofu daal, soxna ci gàttal. Problème bi bari na lool, mais li ma fi tax a toog mooy courant bi nga xam ne dañ ñoo war ndombo ci loo xam ne ay 1 kilomètre, ay genn wàllu kilomètre, ay 2 kilomètres, ay 1 kilomètre et demi.
Léegi boo ma mënee préciser le courant bi fan la amul exact?
Courant bi Latir kese la am wala fi mu am.
Latir kese, fan la am?
Maanaam courant bi am na Mbelakadiaw.
Am na Mbelakadiaw.
Am na Ndofane.
Am na Ndofane.
Am na Kër Mbañ Diop. Am na Kër Semu. Am na ñaari Mbuuma, Mbuuma Maak Mbuuma 2. Am na nu mu tudd Kër Mbañ Diop.
Léegi fan la amul?
Latir la am, ñun ñoo ñëw ci centre bi.
Te courant bi da leen a wër.
Courant bi daf ñoo wër ndombo.
Latir amul courant.
Amul courant. Tabaski su jotee nii, man dama ci bàyyee xel, tabaski su jotee nii pour nga jaamu ci Yàlla sax day jafe. Xam nga dëkk boo xam ne amul courant, amul leneen, yow li nga war a rey ci ay xar doo ko rey, ndax lépp mënoo ko même saraxe ko te mënoo koo denc.
Am na ndox.
Am na ndox, mais ndox mi aussi loolu man am na ci ku ma interpellé ci Mbelakadiaw. Maanaam ndox mi ay jamono doomu dëkk ya ñoo ko yore leen seen bopp. Suñu papa bu baax bu ñu wax Joolaa, ñoom ñuy liggéey ci ndox mi, facture yi yomb, Sénégal yi gis ci, waa dëkk ba gis ci seen bopp. Ñu dem a dem bi au certain moment ñu ne waa OFOR ñooy ñëw. Waa OFOR bi ñuy ñëw fekk na ñoom liggéeyoon nañ ba am ci seen kees bi 14 millions. Amoon nañ groupe bu baax. Fi mu ne nii tey soo weddee li may wax ni, ñëwal gane si ma 2 fan. Soo moytuwul man ak yow dañuy tombe robinet bi tëj 2 jours, du ñu am ndox. Doo mën a xam lan la. Maanaam li ñuy joxe comme lay mooy courant bu coupé. Loolu beneen débat la, mais ñun li nga xam ne mooy ne kotu ne jon courant lañ bëgg. Te nag jaar nañ fi mu ne nii, sori nañ ci de, sonn nañ ci lool.
Dëgg la.
Dem nañ ci maire bi, dara. Chef de village bi dem na foofu, dara. Def nañ marche, dara. Ñi fi nekkoon wax nañu ak ñoom, dara. Yàlla nag def na li gën. Ndax sa émission bi yaakaar naa ne monde entier ñoom ñoo koy suivre.
Solution.
Dëgg la.
Te autorité yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, waa Latir den soon mbokk ay dëkkandoo, li leen dal lu métti la, li leen dal lu amul fenn la. Da ngay jóge fii ba ginnaaw Casamance, korokori, foo dem ci àdduna bi, da ngay gis ñi nga xam ne noonu lañ defaree gars yi courant. Yow nga dëkk commune de Mbellacadiao, 8 kilomètres de Fatick, nga mën a toog ci jamono bi ñu nekk ni ñu wax naan dëkk boobu amul courant.
Doy na waar.
Loolu passé na waar.
Mais sànq maa ngi lay dégg nga ne rupture moo am.
Waaw.
Maanaam am na ñeneen autorité yu yees ba yaa ngi koy wax sax ci wàllu séeréer rek li ni mel. Ana ban message nga leen di lancer ñoom?
Léegi ñi fi toog moom, li ma leen di lancer, dama leen yàgg a suivre depuis ba Ousmane Sonko commencé am problème fa mu doon liggéeyee. Ba muy publier document boobu ñu waxoon ne ay obligation de réserve, ay droit de réserve. Xam nga nit am na loo xam ne su la tënkee nag te jëriñatu la lu dul di yàq say tànk, am nga droit dog ko pour mun a fiir. Il est temps ni mu def la waroon def, def na ko. Yàlla suñu borom bi nga xam ne dëgg rek lay doxal, ànd na ak moom. Moom itam mu ñeme ko, ndax gis nga nit faw nga ñeme responsabilité. Tagguma ko nag, Ndax saxaaba yonent yi, Ousmane am na fu mu féete woon, boobu duma ci sori. Kon loolu Ousmane Sonko misaal la rek ci gàttal. Yaa ngi may déglu?
Bu baax.
Bëgg naa ñu góorgóorlu parce que réew mi biñ koy jël, Sénégal yi sonoon nañ façon sonn boo xam ne ñoom lañ ci yaakaaroon. Yal na Yàlla bu mu tas yaakaar.
Amiin, incha Allah.
Seen ndam lu bees bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo leen ko jox, yàlla na mu jig leen, jig Sénégal yi, te ñëpp jëriñoo ci.
Voilà.
Mais ci biir loolu aussi day baax, man li ma xam. Ni ñu baaxee, ni ñuy defaree nii mu am critique. Soo dëkkee sa biir kër, yore say jabar, yore say doom di doxal, te doo des fois doo am mag bu la woo ci koñ bi wala ci kii bi, toog ak yow, yeddaat la, dolli la xel, day neexal kër gi, day du day kii kër gi, lu baax la. Maanaam nit ki fexeel nga am ay noon, fexeel ngay am ñu lay critiquer.
Kon critique yi lu baax la.
Non, da lay yokk jom. Xam nga li tax mënoo motale lépp, day am foo xam ne dafa waroon rëcc ki la teg bët, ki nga xam ne di lay ñaan wala ki nga xam ne yow rek lay kii, li ko koy wax loo du ko xam. Su ko defee nga jëlaat dugal sa poche, jëriñoo ko. Moo tax day baax. Faw mu am.
Mais ñii di wax ne critique yi dafa teel parce que
Non, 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 loolu xool, xam nga gën ci mbindeef. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu aussi xam nga am na yoo xam ne jërul ma ciy sori. Maanaam njàngat la, lu ko nit ñi waxul amul. Ba tuumaal ko. Looloo àdduna moo loolu àdduna ñoo ak àdduna ñoo ànd. Faw muy am. Réew mi kañ liñ dul nangu. Man mosuma ko nangu. Yow neexoo ma rek ma sosal la. Neexoo ma rek ma fenal la. Neexoo ma rek ma yàq sa der. Te teguma ko fen. Yooyu moom dafa war a dakk. Nit ki am na loo xam même soo ko xamee ci moom, yoon mayu la pour nga wax ko.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne seen xëy yëpp fan la Ousmane Sonko fanaan. Bayil ma jël exemple ci moom, suma turandoo la.
Te Ousmane waaw.
Ousmane la, waaw. Yaa ngi may déglu? Bayil ma jël exemple ci moom. Maanaam nit ki neexu la rek, saay woo xëyee rek yow yaa ngi wër lu ñaaw rek, loo wax ci moom, loo ko taqal, loo yóbbu ci nit ñi. Mais pour lan? Fii ku ci ne sa bopp day na la sëkk ak barke.
Dëgg la.
Soo xëyee, ni ko suma rakk ji waxee, wutil loo jox njaboot bi, teg ko ci lu jub, lu wóor, nangoo daan doole. Mën naa la éviter instant yi soo demee Latir, nga xam ne ay béykat pire lañ.
Dëgg la.
Ay fonctionnaire pire a fa ne encore. Mais terewul dañ koy teg ci yoon. Lii nag ñun dañ ciy sant Yàlla, ndax ku baax kenn du ko bëgg. Lu ñu métti la. Moo tax ma waxaat wax ji. Autorité yi nga xam ne ñoo ànd ak équipe bu baax bi nga xam ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo leen teg pour ngeen liggéeyal askan bi. Askan bi aussi yaakaar leen ngir Yàlla ak yonent bi. Oto yu baax yi ngeen yore, du ngeen jënd carburant, seen oto yi du paan suuf, du paan ndox. Dem leen doxantu ji ci dëkk yi, wax ak nit ñi, laaj leen seen jafe-jafe.
Surtout loolu.
Su ko defee li ñu dal nii du am na lu bari foo xam ne duñ fa yegg, duñ ko jooy. Ndax soo nekkee mis ñu fal la fen, jox la oto bu bakkane bu mën a dem fu ne, demal nga saytu ji comme journaliste, demal nga wuti information nga indi. Ah, président, premier ministre, chef de gouvernement, man de tey de demoon naa, defoon naa benn sortie, tawuma benn dëkk bu ñu wax ni, mais la ma fa gis. Soo ñëwee tegal ko ci table bi.
Te loolu da nga koy yombalal liggéey.
Voilà, te danga ko yombal, mu xam ne ah, lii moom lu ñu war a defar la. Xoolal boobu ñun judduwuñu, gis nga Fatick ak ñun fi ñu ne dafa nekk axe boo xamante ne maanaam baaxaay bi mu baaxaay accessible, kenn mënu la ko wax. Gis nga ñun soo ñëwee ba Fatick, jël contournement bi nga xam ne moom moo la yóbbu Jaxaaw. Am na tableau boo xam ne tali bu xonq lañ ko def. Ñu fi ñëw naan dañ ko def tali, ñu fi ñëw dinañ ko def tali. Man mi toog nii tey ak yow, soo ma doon laaj péage bi ñuy def nii, duñ ko def fi ñu ko def nii. Rafetlu naa ko nag, lu baax la, mais xoolal, gis nga soo ñu axe boobu da ngay jaar Poxaam, jaar Laatir.
Péage ban? Péage bii nii.
Péage bii. Am na fu gën a jege. Mooy fi ma lay wax nii, mooy da ngay soo ñëwee ba Poxaam, mooy suñu tali ba xonq boobu, da ngay def Poxaam, def Kër Jaga, def Laatir, def Ndofane, def Jawle, moom ngay continuer ba Kaolack wala Gosaas.
Est-ce que kon duñ def foofu beneen rek?
Te xoolal bu ci ne du mot 12 kilomètres.
Mais ran-ran la depuis Abdou Diouf ba léegi, madame forage mu madame forage, monsieur forage, madame Moulin. Boobu ñun en 82 Abdou Diouf ñëw foofu di inaugurer forage u Mbelakadiaw bi, du ma ko fàtte mukk. Ñu dégg ñu ne tali bi dañ koy def. Ba nii may wax ak yow nii, oto mënu fa. Man de naa la wax ne musuma fa jaar foofu ak oto, yoonu suuf bi lay jël, ndax day yàq sa organe oto. Borom saret yi fekkee nawet nii wala noor duñ ko jël, ay yoonu tegg la ñuy jël. Boobu ran-ran lan la am? Te mu doon loo xam ne dañ ko waroon réaliser, mu baax lool ci état, baax ci askan mi, defuñu ko.
Malheureusement.
Malheureusement.
Voilà, mu nekk loo xam ne.
Mu nekk lu doy waar.
Doy na waar.
Léegi daal ci gàttal, du ma cesse di répéter.
Ok.
Autorités yi Sénégal ci kaw ba ci suuf.
Non, ñu ngi lay dégg.
Ba yëgg ci président Diomaye. Commencé naa ko ca suñu maire, suñu chef de village, mouvement groupe.
Maire bi lu mu tudd? Maire bi.
Maire bi Ñoxor Diouf la tudd.
Ñoxor Diouf.
Ñoxor Diouf la tudd. Waaw, maire bi Ñoxor Diouf la tudd. À commençant par moom, dëkk ba ma dëkk muy Ndofane Latir. Yaa ngi may déglu ba ci kaw a kaw. Lii lañ bëgg ngeen taxaw ñi jàppale ñu rek te Yàlla tax.
Incha Allah.
Ndax nag il est temps, dëkk boo xam ne 8 kilomètres de Fatick, ñëpp xam Fatick. Sine, doo wax Saalum, doo wax yeneen ni mu jege, ay nit dëkk ci benn dëkk boo xam ne mu ñu am courant.
Incha Allah, ñoom ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax, te sa li nga xam ne rek moom mooy sa seen jàngoro sax laa ko mën a wax gi, incha Allah mu daal di faju bu baax a baax a baax. Di la jaajëfal, mu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Léegi li may tàggoo, santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi. Sant la, sant Baye Assane.
Baye Assane Mesere.
Ak équipe bi fi ne yépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle.
Amiin, incha Allah.
Entreprise bi ngeen nekk ni mu barkeel.
Amiin, incha Amiin, amiin.
ba ñëpp jot ci. Yàlla wéral leen, wéral seen cër.
Allahumma.
Di ñaanal waa dëkk ba fa ma dëkk. Commencé ko par commune ba. Di nuyu maire ba ak ñi mu àndal yépp. Di nuyu suñu waa dëkk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ak suñu yaay yu baax yi. Léegi di leen wax ne suma kaddu bu mujj mooy li ñu wax rek. Lu baax lu ne bëgg nañ ko. Mais instant yi suñu xol yi mooy autorité yi, courant la ñu bëgg ñun waa Latir.
Dëgg la.
Ñun waa Latir courant la ñu bëgg. Wax naa ko milliard de fois. Dimbale leen ñu ngir Yàlla tax.
Dégg nañ.
Autorité yi ci kaw ba ci suuf, ñun waa Latir ngeen mu defal ñu courant. Mooy suñu feebar de, saa yoon ko defee rek suñu feebar bi dina wér.
Incha Allah, Yàlla na seen feebar bi wér ak yeneen yu baax rek daal di ci toftal. Baye Modou, ma lay jaajëfal yow yi tamit bu baax a baax. Modou Baye Fall, autant pour moi.
Modou Baye Fall.
Voilà.
Waaye daal réew mi ak àdduna bi nañ xam ne màggalu Sëriñ Bamba gi ñëw na.
Waay, màggal Tuuba.
Comme programme bu ma ko yëgal. Ku am loo xewle bu ma ko yëgal. Benn programme laa am muy màggalu Tuuba.
Amul beneen.
Waaw. Nañu waaj màggal gi, nelaw jeex na fi mu toll nii, màggal gee fi des.
Dëgg la.
Waaye nag dama lay béggee bu baax a baax, di am mbégte ci dalal gi nga ma dalal Solution TV. Solution TV nag bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne bëgg nga ay solution, yoon def na nga daal di ñëw ci kër gu baax gi.
Dëgg la.
Waaye di nuyu sama xarit, sama soppee bi tax ma ñëw fi muy Baye Assane Mesere. Maa ngi koy nuyu moom it, di ko ziar bu baax, di ko wax na bàyyi wii fi jàmbur yéen koy jox mu koy partagé waat.
Yooyu lay def.
Nit ñi da ngay am sa wéefi, sedd leen, jox leen, comme yéen a jege ay dëkkandoo ngeen, jox leen code bi ñuy connecté, waaye duñ ci am, dañuy mujj di ko joxalante, kenn ku ne ñu jox la ko.
Ah mais solidarité.
Eh, solidarité, solidarité sa alal, alal jàmbur ñu jox la ko ngay solidarité, waaw.
Doy na waar.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama papa, sama xarit Mbay Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama wayjur bu jigéen Soore Thiam, waaye di nuyu waa kër gépp, di nuyu waa Touba yoon Daar Rahman, maa ngi leen di nuyu, waaye nag di nuyu Géejawaay gi ma jógee.
Géejawaay.
Di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara Karara, sama xarit, di nuyu directeur Stade Amadou Bari Souleymane Thiam, di nuyu sama yaay ab Kumba Samb, sama papa Abdou Samb ak xale yépp, maa ngi leen di béggee, waaye di nuyu sama xarit, sama soppe, borom café gu neex nga xam damay naan ba sonn te duma fay, muy Abdoulaye Fall, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di wax Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla dooli ko sutura.
Amiin.
Waaye di nuyu sama papa PDC Bamba Jaxate Touba Express, di ko nuyu moom it borom Chine, di ko ñaan suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Waaye di nuyu sama xarit, xaritu soxna Ayda Mbooj mu baax mi.
Voilà.
Naar ñaan borom Touba Sandaga. Maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Merci
di bëggee képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee El Hadji Modou Baye Fall.
Di wax ni par vidéo yi gis naa partagé bi, gis naa challenge yi, gis naa li nga xam ne tamit mooy abonné yi, waaye nañ ko yokk bu baax a baax.
Incha Allah.
Incha Allah, bég naa.
Te man sax damay dugg abonné.
Kon jeex na.
Ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Di la jaajëfal bu baax a baax, Modou Baye Fall. Mbégte la doon la dalal suñu plateau. Di la ñaan rek suñu borom defal la jàmm. Ousmane Diouf yi tamit ma koy jaajëfal bu baax a baax. Noonu itamit lay jaajëfale ñi nga xam ñoo nekk ci régie bi, lay jàlloo topp ak Modou Diouf ak sëñ Fallou Goumbala. Maa jigéen ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Ci kanam tuuti yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.